Badatu bismillahi wa huwa rahmaanu ni'ma rahimu jaanil amaanu. Askuru man bi sikrihi naajaani wa kafa anni kulla man aadani. Alhamdulillahi alkarimi albaaqi sil aradina sabqi kattibaaqi. Hamdan liman jaala fi laalani Cheikh Bamba fardan wahidan fi laalani. Auzu billahi bismil ilahi wala ilaha illa allah wala hawla wala quwwata illa billah inna waliyallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daaray Xaatimatul Munaajihat ak seen mbokk yi nga xam ne ñëw nañu wuyu si wuutu woote gi nga xam ne woote nañ ko muy jëf te Yàlla tax ci shahru Ramadan mubarak bi, ñoo ngi leen di nuyu nit ku nekk ci turam ak santam, tàmbalee ko suñ sang su baax si nga xam ne mooy sëñ Amdou Samad Mbàkke mii ci biir, nga xam ne moo fi taxaw taxawee Sëñ Tuubaa fii ci daara ji. Ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko jox wàccuwaayam te du jéggalu itam toogaay gi nga xam ne toog nañ ko ci kaw di wax muy dégg, ndax ay taalibe lañ ci moom. Bu loolu wéyee, ñoo ngi nuyu suñu am di ñam yi nekk ci daara ji, ka ca gën a mag ba ka ca gën a doon gone, góor ak jigéen, ñi ñëw ak ñëwut ñëpp, ak képp kuy dégg rajo bi. Bu loolu wéyee itam ñuy nuyu suñ mbokk mu baax mi, suñ ustaas bu baax bii di suñu sang, di suñu Xaadim Sarsara, doon waxtaane tomb bu am solo bii nga xam ne waxuma la tomb bi sax, waaye tamhid bi rek doyoon na. Nga xam ne fi ñu toll ni ñun jaxasoo nañ ba nga xam ne xamuñu woon dara, waaye gën nañoo réer ci biir waxam. Ndax wax dëgg Yàlla li mu wax leer na leeraay goo xam ne ku déggu defe naa pour nga déggatu lu leer dara jafe ci yow. Li aju ci weeru koor gi wax na ko, yenn jikko yi laal na leen, xew-xew yi nga xam ne xew na ci laal na ko. Soog a ñëw ci li nga xam ne moom lañ sàkk woon ci moom, muy aidul fitri ak sakaatul fitri, muy ñaar yoo xam ne day am ci weeru koor gi. Bii buñ génnee weeru koor gi lay doon muy aidul fitri, bii buñ jubee aidul fitri gi 3 fan lañ koy def. Mu leeral ko leeral gu ama am solo. Tey nag ñun mbokk taalibe yi sàkku ci ñun ñu waxtaane benn tomb bu am solo, mën nañ ne sax moo gën a am solo ci doomi aadama, ndax bu ko nit ki amee mën nañoo jàpp ne insaan kaamil la, waaye bu ko ñàkkee mën nañoo jàpp ne mook bàyyi may ñoo xaw a yem ci gàttal. Muy loo xam ne yonent bu fi mos a jaar def nga ci kem sa kàttan, yaag say ñoñ, jihaad ak ñoom, jàngal leen, tarbiye leen, yar leen bañ doon nit ñu tedd, nit ñu am jikko yu baax. Muy rogalaat ba agsi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom nee na Yàlla kat da ko andi pour mu mottali jikko yu gën a tedd. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Nga xam ne moom si jëm boppam Yàlla mu ngi koy tagg ci Alxuraan, ci jikko yu rafet la ko taggee. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Nga xam ne ci la Sëñ Bàmba bind téere boobu tudd Muxaddamatul Amdah, nga xam ne tudd na ci jikko yonent bi lu bëri bëri. Bu loolu wéyee itam muy rogalaat ba àgg si ci suñ sang su baax si nga xam ne mooy suñ yaakaar tey ak ëllëg, nga xam ne buñ taxawee tey di def lii mooma mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nga xam ne lim ci def ba àdduna sosoo ba léegi ci yar nit ki ba mu am jikko yu tedd, jikko yu baax, jikko yu rafet, kenn mësu koo def, te yaakaar naa kenn dootu ko def. Kon bokk na ci li may wax naan ilay xaadalahu maa lam yakuni, Yàlla may na ma loo xam ne mësu ko may kenn te dootu ko may kenn. Bokk na ci muy makaarimul axlaax, muy tedd ngay jikko. Ñu nekk ci weer woo xam ne buñ seetloo tedd ngay jikko yépp da cee daje, muy shahru ramadan al mubarak, nga xam ne suñu boroom moo ko farataal ci alquran, wax yonente bi ne yaag say ñoñ farataal naa ci yéen weeru koor. Te weeru sax bu dul loolu am na yeneen yonente yoo xam ne jaar nañ fi bëggoon ko te amuñu ko. Yàlla suñu borom jagle ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weer woo xam ne boo ci defee benn Yàlla fulal la ko ba mu gën a bëri.
Ñu ne dañ ciy tënk saytaan yi, boo góorgóorlu tuuti li nga bëgg danga ko am. Mu weer woo xam ne daa dajale ñett itam, muy rahma, almaxfira, atxun mina naar. Muy bu njëkk bi 30 fan la, 3 fan yu njëkk yi mu ne boobu suñu borom ci yërmande suñu borom nga nekk, xam nga ci njëggal suñu borom nga nekk. Ñaareel bi mu ne yaa ngi ci yërmande suñu borom. Ñetteel bi mu ne la goreel naa la ci sawara. Gore nag ci liñ ko mën a xamee ci lu leer mooy Modou Sarr bu doonoon ab jaam, Sëñ Xaadim Fay, Sëñ Xaadim Sarsaare ñëw jënd ko, ne ko moo la moomal. Ma ne ko waaw, mu ne ma jënd naa la, jox naa ko njëg li, demal, kenn moomatu la. Kon ci misaal mooy ki nga xam ne Yàlla bindoon na ne dana dem sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Weeru koor wi ñëw mu defee ko ni mu waree, ba weeru wi jeex, 10 fan yu mujj ya mu bokk ci ñi nga xam ne suñu borom dindi na seen kër ca sawara, toxal ko ajana. Weer woowu di weer woo xam ne buñ seetee rek, bu ci nit ki jaaree ni mu ci war a jaaree, bu ci génnee li muy yóbbaale ci ay jikkoy rafet, li muy yóbbaale ci ay jikkoy tedd, li muy yóbbaale ci xam ci boppam loo xam ne xamu ko woon, li muy yóbbaale ci tarbiya nafsam ba nga xam ne miin na loo xam ne miinu ko woon, bari na lool, laa tuaddu wala tuhsa. Muy ndigal loo xam ne suñu borom moo ñu ko digal, ñu war ko def. Buñ ko defee am ci tuyaaba ji nga xam ne suñu borom danañu ko fay, amaale ci wër gi nga xam ne suñu borom suñu yaram dana ko wër, amaale ci yar gi nga xam ne danañ ko ci jëlee, mën cee continuer buñ góorgóorloo ba doon ay nit yu tedd. Ndax benn ndigal li nga xam ne wàcc na ci yow, muy suñu borom digal la ko, nga war koo jëfe, nga nangu ko di ko jëfe, loolu jikko ju rafet gënu ko gënu ko. Beneen metti na, neexut, wóor weeru koor neexut, gëj a lekk ci fajar ba ñuy julli timis, loolu ku leen ne neex na da lay nax. Nga nangoo toog di ko muñ ba ngoon jot, te ngay wéet sa biir néeg, sa frigo, sa lépp nekk fa, sa lekk lépp, sa naan lépp nekk fa, nga muñ ko te Yàlla rek tax. Loolu taqwallahi mënu ko weesu. Kon ak ragal Yàlla la. La ca teg itam sa cëru bopp yi nga xam ne moom nga yor te ñuy mooy Yàlla suñu borom, boo seetloo cër yooyee weer wi dana leen sàmm. Ci biir weer yi cër yooyu danañ sàmm, sàmm goo xam ne danga ci jële tàmm ko ak tàggatu ji ba nga xam ne bu weer weesoo da nga ko mën a continuer boo góorgóorloo. Lu mel ni wax loo warta wax, koor gi tere na la ko. Lu mel ni lekk lu la lewut, lu mel ni xool lu la daganut, lu mel ni wax lu du dëgg, lu mel ni jëw, lu mel ni toog ci jotaay yoo xam ne amul njëriñ ci àddina, amul njëriñ ci alaxira, lu mel ni dox jëm ca, lu mel ni njaaloo, lu mel ni sàcc, lu mel ni fen, lu mel ni saan sànga, yooyu yëpp nga xam ne suñu borom tere na la ko. Koor gi ñëwati encore gën laa tënk, nga xam ne boo wooree, nga xam ne koor gi tere na la loolu yëpp. Benn bu dee làmmiñ wi nee na la boo wooree na sa yaram yëpp woor, tàmbale ca làmmiñ wi, bu mu wax lu ñaaw, bu mu ko jéem. Boo mënee day jàng alxuraan, wala ngay zikkar, wala ngay def ay istixfaar, wala ngay jàng ci xasida Sëriñ Bamba yi. Beneen ba mu ne Yàlla suñu borom déggaloon na la ne waxoon na yonent bi ne waxal jullit ñi nañ damm seeni gët yu góor ñi, waxal jullit ñi jigéen ñi encore ñu damm seeni gët. Koor gi ñëw na la, sa yaram yëpp daa war a woor, kon wóoralal bët yi, bët yi nañuy xool lu dagan, yow ko góor ki ak bu jigéen ki. Nga tàmbalee ci koor gi bu koor gi jeex, nga jëlee ca ak tàmm xool lu baax, boo gisee lu bon du muyu ko. Beneen ba nga ñëw ci loxo yi, mu ne la bul laal lu daganut, rawatina weeru koor gi. Nga woor doon laal lu daganut, gis lu daganut loolee, nga ne man kat damaa woor, duma ko laal. Diiru fanweeri fan nga moytu ko, koor gi jeex, nga ne kon boo góorgóorloo miin googee nga ko miin, danga dem ba bàyyi ko te dootoo ko yëg. La ca topp muy albatnu di biir. Ku ne xam na ne boo soñoon boo wooree ba ngoon jot la gën a tedd, gën a dagan, gën a lew, gën a neex moom mooy jëfandikoo. Nga tàmm di ko jëfandikoo ba weeru koor jeex. Jëfandikoo gu léew googee nga tàmm ci fanweeri fan yi, boo góorgóorloo nga continuer ko, continuer ak moom, dootoo bëgg lu léwadi.
La ci topp di tànk yi, daanañ dem ci barab yoo xam ne suñu borom gërëmu ko, nga moyu ko ci diiru weeru koor gi yépp ba mu jeex. Nga xam ne kon man fii ma doon dem, kon Yàlla gërëmu ko, ndax weeru koor gi yépp bàyyi woon naa ko, kon naa gën a góorgóorlu, gën koo bàyyi, continuer ak moom. Loolu yépp nag nga daan ko jëfe ci biir weeru koor gi ba koor gi jeex, sa yaram tàmm ko. Kon loolu boo ci góorgóorloo sax ci, meññeent gi nga xam ne war nañ ko am ci weeru koor, da nga ko am, muy meññeentum taqwallaahi. Ndax la'allakum tattaqun la wax ci ginnaaw aaya bi, aaya bi jeex. Li suñu borom bëgg ci weeru koor gi yépp di ak ragal Yàlla suñu borom. Te loolu ma lim yépp nag, ki koy def mooy kii xalaat ne suñu borom mu ngi may gis, mu ngi may fuglu fu ma soob, lu may fu ma nekk mu ngi may gis, lu may def mu ngi koy dégg, mu ngi koy teewe. Ndax fi nga toog si biir néeg, tëj sa buntu ak sa fenêtre, nekk fa yow donc lu la neex nga def, génn doonaat ku wóor te kenn du ci xam dara. Lu tax defoo ko? Suñu borom moo tax. Kon loolu ak ragal Yàlla la. Ragal Yàlla googee nag nga kon na ko ba weeru koor gi jeex, kon mooy li nga xam ne moom la suñu borom namoon ci yow. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne weeru koor gi dana ko andi. Bu ñu weesoo loolu, ñu xalaatoon ne comme makaarimul axlaax la ñuy waxtaane, muy ngën jaa rafet jikko, Sëñ Tuubaa tudd na ko ci téere yu bari, bokk na ci ay nax jóob, téere bu mbind presque junjaal na ko ci biir. Mu bokk ca téere yooyee, téere bi nga xam ne moo tudd tontu bi mu tontu woon Mahmoud, muy Ilhaamul Wadud fi jawaabi Mahmoud. Nga xam ne da ko ci digal, di ko tere, di ko tegtal jikko yi gën, di ko tegtal jikko yi nga xam ne ñooy sofaan jikko yooyee. Kon téere boobee lañ fa seenee leeral tuuti rek, kem liñ man ci suñu kàttan. Ñu tàmbalee ci wa baadu faalam yaa axi anna alxayaat xalilatun jiddan faraaxibil wafaat. Mu ne ginnaaw li ma la wax lépp nag ci ginnaaw tarjumaan geeg nuyoo geeg yépp, yow sama mbokk, na nga xam ne annal xayaat, naka dund gi, xalilatun lu néew la, jiddan lool nag. Kon faraaxibil wafaat, kon na ngay foglu ak faatu. Chaque jour fa nekk day bàyyi sa xel ci ak faatu. Lépp looy def rek, bàyyi sa xel ne man mii kat, toogaay gi ma toog fii ci barab bi, mën naa fi faatoo. Mu ne fa kullu amrin takrahul ximaama fiihi fala tasrif lahul marama. Mu ne bépp mbir boo xool ba xam ne mbir mii kat bugguma ak faatu fekk ma ci, nee na kon bul soppi say càkkutéef jëm ci mbir moomee. Lépp loo xool bu bañ ko ba mu leer na ne man lii bugguma faatu fekk ma ci, nee na kon mbir moomee na nga ko bàyyi ci lu gaaw, ndax mën naa am fa nga toog naa naa ko bàyyi, du ma ko bàyyi, mu fekk la fa. Mu ne wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fiihi fa faalanhu xabla an yafuuta. Mu ne lépp loo bëgg nag, lépp loo xool boo xemmem ko, boo xam ne lii suñu borom bëgg na ko, namm na ko, rafet na, diine nangu na ko, nee na loolee bu ko jéem a wàcc, def ko léegi bala moo faat. Mu ne ko wa xasiril amala istulul amal yuqsil mutiina ila suil amal, ila suil amal. Mu ne wa xasiril amala, na nga gàttal nag sa mébét. Istulul amal, ndax guddug mébét, yufdi dafay yóbbee al mutiina, aji topp ñi, ila suil amal, ci ñaaw jëf. Faddum ala sayyidil huda wa taa bi zuhdi wal warai wal qanaa. Mu ne faddum, kon na nga sax, ala sidqi, ala sayyidil huda, ci rëbb dëgg, ci rëbb ak jub, ci rëbb lu baax. Waaye ci noo koy defee? Wa taa, na nga ko rëbb ci jub Yàlla, ci topp Yàlla. Ci nan? Bi zuhdi, ci dëddu, dëddu lu bon, jublu lu baax. Wal waraa, ak sàmm, wal qanaa, ak doylu. Yonent bi nee na al qanaatu kanzun la yafna. Doylu kat Koom la, trésor la boo xam ne du jeex. Mu ne laa tatluban min xayri rabbika niam wala tarum bi xayri taqwaahul karam. Mu ne laa tatluban, bul sàkku mukk nag, bi xayri rabbika karam a niam, bul sàkku ci keneen ku du suñu borom xewal. Wala tarum bi xayri taqwaahul karam. Mu ne bul sàkku nag ak teddaange, teraanga bu ko sàkku mukk nag ci Yàlla ci lu dul ragal ko. Boo dee sàkku teraanga ak tedd ak teraanga, sàkk ci Yàlla, sàkkoo ko ak ragal Yàlla, kon danga ko am. Mu ne fa xaysuma tamil li xayri rabbika li tamaan wa li maqaafin tahlika. Mu ne fépp foo fi jéngee nag jëm ci keneen ku du Yàlla ngir ak xër wala foqale wala ragal, mu ne tahlika, dangal ko wala xalseet nga al ko. Fa laysa min xayri ilahika ibtiraar wala intifaau yaa aqi kulla kun sastibaar. Mu ne ak jëriñu nag ak loru, xamal ne nekkul ci kenn ku du Yàlla suñu borom. Kon nag lépp loo bëgg ci jëriñu, toppal suñu borom, waaye lépp loo ragal ci loolu, musuloo ko suñu borom tabaraka wa taala. Boo jubloo ci moom rek, musal la ci. Wala takun mukaltifan lil xalqi bal kun faqiran abadan lil xaq. Mu ne bu nekk di gëstu lépp loo bëgg di ko gëstu ci nit ki wala nga topp nit ki di ko ñaan, déedéet. Bal kun faqiran abadan lil xaq, doonal ko aji ñàkk, doonal ko lot, doonal ko xebu, jublu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Wala tukassiril kalaama wal manaam wal akla wal xersa bi jam'ika al xutaam. Mu ne wala tukassiril kalaama, bul bëri wax, wala tukassiril akla, bul bëri lekk, wal xersa ak xër, bi jam'ika al xutaam, ci dajale poñent. Mu ne bul bëri ak wax, bul bëri ak nelaw, bul bëri ak lekk, bul bëri la xër itam, xër ci lan? Ci boole poñentum àddina, kër kër ci alali àddina loo xam ne amul njëriñ. Mu ne bul def loolu. Isal xutaamu laa yufiiduka gada inda suaalil malakayni abada. Mu ne isal xutaamu, ndax ak poñentum àdduna wala koom, laa yufiiduka xadaa, defu la jëriñ ëllëg. Xadaa bu ko waxee mooy yowmal xiyaam, koom du la fa jëriñ. Inda suaalil malakayni abada, fa nga xamee ne ñaari malaka yi dañ la laaj abadan, muy Munkir ak Nakiir, nga xam ne ñoom ñaar buñ ñëwee seen kéemtaan ga doy na lool, doy na waar lool, raglu na lool, comme ni ko sëñ bi di misaale ci Tasawudu Subaan, nga xam ne nee nañ ñoom ñaar seen bët ya ay ferñeent lay génne, seen gémmiñ ya noonu, seen gémmiñ ya mel ni dënn boo xam ne dafa xotti di yuuxu. Taxruju min famayhima misla sarar inda muxaatabati masulil basar. Wa kasratul akli tuaddiika ila idaati al umri xaysu xasala. Mu ne bari lekk nag dalay yóbbee ci sànk ak dund. Fen foo ko fi def rek, xamal yaa ngi sànk sa dund, ndax foo ko defee ba pare sa yaram mooy diis, nga tàyyel ci lépp loo war a liggéey wala jaamu Yàlla gépp war a def. Kon bu dee xewlu, xewlu lu yem loo xam ne danga ci mën a jóg liggéey, danga ci mën a jaamu Yàlla suñu borom. Fa tujibul kasala wal bitaala wa kasratul xaait wa dalala. Mu ne bari lekk dana waral ak tayal, dana waral itam ak bitaala. Bitaala mooy toog bañ a def dara, nga xam ne so tayal, tayal nga tayal goo xam ne bëgg ngaa jóg jaamu Yàlla, waaye sa yaram diis na, doo ko mën a def, wala nga war a jóg sax liggéey dara, tayal googu jàpp la, nga tëdd di fudd ba keroog ngay nelaw. Ak lan? Wa kasratul xaiti wa dalaala, dalay yóbbee itam ci bëri dem wanag wa, wa dalaala ak sanku ak réer. Wala tufiidu nahiman ma akala amsin kasiran yawma xumsihi jala. Mu ne aji fuqale nag defu ko jëriñ mukk. Lim lekk démb du ko jëriñ tey, wala li nga lekk jamono ji ñam mu ñëwee nga xewlu ci ba sa biir fees, xamal ne bu reesee rees na, waaye suba du la mën a jëriñaat. Su ma loo lekkal tey ba Suba. Amal ma naamu fa yuqasil xalba in kaana muksiran wa yunsi rabba. Mu ne waaye nelaw nag, nelaw yu bëri, nelaw yu bëri, fa yuqasil xalba, day wowal xol, in kaana muksiran wa yunsi rabba, bu bëree day wowal xol te day fàttaloo nit ki Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Fala takun ka misla maytin xubira fawqal firaasi fa taxusu darara. Mu ne bul nekk mel ni comme ak néew goo xam ne yóbbu nañ ko ca bàmmeel ya, warob ko ba pare mu tëdd fa, continué nelaw di dem. Mu ne bul mel noonu ci kaw lal bi, boo ko defee rek yaa ngi xuus ay lor. Fa taxusu darara. Bal li fi nekk mooy xum isal xawmu jamian hajau wa naaji mawlaaka bi xalbin yaxshau. Mu ne li fi nekk mooy jugal ci guddi gi, 3 heures du matin, 2 heures du matin, bi nit ñuy tëdd di nelaw, nga jóg jël sa sijaada ak sa kurus ak sa sarla, nga jàpp di munaajaat ak suñu Borom, di waxante ak suñu Borom ci ay naafila ak i dogi Alxuraan ak kurus bi nga xamee nit ñaa ngi tëdd di nelaw bay xaral. Mu ne in tuddimil xiyaama fi layaali takun azima sa'ni indal baari. Mu ne boo saxalee jóg ci guddi, boo saxalee jóg guddi yi di naafila, di jaamu suñu Borom tabaraka wa taala, takun azima sa'ni indal baari, da nga doon ku mag mbir fa suñu Borom tabaraka wa taala. Amal kalaamu fa huwa in kaana kasir alxal fata an zikri rabbihi alxadir. Mu ne waaye wax nag bu bëree dafay foloo nit ki wala da koy fàtteloo ci si tudd suñu Borom tabaraka wa taala. Day dem ba wax jooju di ko jàpp ba nga xam ne day fàtte tudd suñu Borom tabaraka wa taala. Wala takun mukassiral kalaami bi xayri zikri rabbikal salaami. Bul bëril wax, bu sa wax bëri ci lu dul ñaar yi, jàng Alxuraan ak def ay azkar ci Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Fa kullu ma lam yara fihi ajra min al kalaami la taqulhu dahra. Mu ne lépp loo gis nag ci biir wax, wax joo xalaat bëgg ko wax, jàngat ko, xam ne lii kat du ma ci am tuyaab, du ma ci am fayu suñu Borom tabaraka wa taala, mu ne bu ko wax mukk ci biir jamono, bu ko wax, bu ko mos a wax. Is kullu ma nataqta bil lisaani yaktubuhu malaa'ika rahmaani. Ne ndax lépp loo wax ci sa làmmiñ, malaaka Yàlla yi di Atid ak Raqib danañ ko bind. Wa yaktubu al atidu wa raqibu jumlatu ma yati bihil abidu, ci Tasawudu Shubaan, defe naa noonu la ko waxe. Wax sun lisaanaka wa kun samuta haysu takunu dahra tahwi siita. Mu ne na nga ñoŋal nag, na nga denc nag sa làmmiñ, na nga ko tëj sa waxande ba jamono wax jot nga soog a wax. Waaye bul ne nit koo xam ne lu jóg rek nga wax, amul njëriñ. In turid an tajmaa al fadaila falaasimi taqwa wa da razaila. Mu ne kon nag boo bëggee nga boole ngën ji jikko yépp, boole ngëneel yépp, boo ko bëggee boole sa loxo téye ko, falaasimi taqwa wa da razaila. Kon nag gaa yi xam leen ne lépp loo bëgg ci lu baax mu ngi ci taqwallahi tabaraka wa taala. Waaye nag na nga ko ute ci taqwallahi te moytu razail yi, mooy caay-caay yi. Mu ne yooyu mooy yan? Mu ne kal kibri wal xasadi wal riyaai wal iqdi wal buxli wa kal baxdaay. Mu ne lu mel ni rëy, ndax suñu Borom nee na, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne misqaala xabbatin min kibrin nekk na ci moom du dugg àjjana. Ñu laaj ko ne ko nit ki kat day bëgg mbubb mu rafet, dàll ya rafet, mbaxane yaag yooyu noonu rafet. Mu ne ko déedéet, loolu du rëy. Rëy mooy batrul xaqi wa xamtu nas, bañ dëgg ak not nit ñi, loolu mooy kibru. Wal xasadu ak kañaan, wa riyaa ak ngistal, wal iqdi wal buxli wa kal baxda yi ak lu mel ni nay wala mbañel, xool nit ki ba mu neex la nga bañ ko te dara taxut. Ndax képp koy bañ am na lu tax nga war koo bañ. Muy jullit bi, boo ko dee bañ, waroo koo bañ ndax danga ko war a bëgg, donte dikk na la ci ay tooñ. Danga ko war a bëgg ndax nañ ngëm Yàlla. Waaye aji weddi ji danga ko war a bañ ndax dafa weddi Yàlla. Ñaar yooyu rek la ñuy bañee nit. Ngëm Yàlla la ñuy bëggee, moom la ñuy bañee. Wa xayriha min al uyubi ka nifaq wa ka tasannuxi bi xalbin wa shiqaq. Mu ne kon loolu Bokk mu ne bu dul loolu, lu mel ni naafeq ak soxor ci sa xol, iñaan, loolu itam ci razail yi la bokk, na nga ko moytu. Mu ne kon kun saburan an maasin wa ala taatihi jalla fa tuutil amala. Mu ne kon na nga nekk aji muñ, na nga nekk aji muñ ci lan? Ci mooy Yàlla yi. Lépp loo xam ne mooy Yàlla, na nga ko muy, na nga ko moyu, na nga ko muñ. Waaye nag na nga topp Yàlla mi aji màgg. Kon fa tuutil amala, def na la jox mébét yi ngay mébét yëpp, def na la ko jox. Kon mu ne mu mel ni yii di ñëw daa mel ni moo gën a tënku ci li nga xam ne bëgg nañ ko waxtaane. Mu mel ni da ko waxal lee ba pare, daal di koy résumé tuuti, ne ko xayra xisaalil muminina sabru wa sidqu wa taslimu summa shukru. Mu ne ngën jaa rafet jikko yi nga xam ne aji gëm gi da koy takkaayoo, mu koy taaral, ba ca njëkk mooy asidqu wa taslimu summa shukru, dëggal ak dëggu ak yéwén ak yéwénal ak sant. Ne loolu bokk na ci. Wa suhdu wal ixlaasu wa saxaau wa sumtu wal warau wal xayaau. Mu ne bokk na ci itam nag dëddu. Dëddu bu ñu ko dee wax, du ne da ngay bàyyi nit ñi, bañ a wax ak ñoom, di sol yére yu xaw a ñaaw ak di lekk lu naqareek yooyu noonu daal, comme sama zaay bi ñu ko jàppee du noonu. Dëddum ñaar yi la: bàyyi lu bon fële, jublu lu baax. Loolu mooy dëddu àddina kese. Terul nga sol jesneer ba gën a rafet, terul nga sol dàll ya gën a rafet, ndax suñu borom dafa rafet te dafa bëgg la rafet. Kon dee leen sol ay balaat yu rafet, waaye nag bàyyi lu bon fële, topp lu baax. Wanusxu wal adabu wal qanaa bi rabbina al jalili kulla saa. Mu ne ak noonu itam wanusxu ak laabire, képp koo gis, gis ci moom loo ko mën a laabire ci lu baax, baaxee ko ko. Mu ne loolu bokk na ci jikko yi gën a baax ci nit ki. Koo gis ne mën naa am na fu ma ko mën a laabire, nga laabire ko foofu. Waaye nag wal adabu na ànd ak teggin. Maa ngi julli ci jàkka ji, damaa juum, nga dend ak man, tane nga ma, boo dee wax ak man am na noo waxee ak man danaa mer. Waaye nag mu wokk ndànk weet ak man ne ma nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nii lay demee. Xam naa sa xel moo ci génn, waaye xam naa xam nga ko, danga ciy juum. Maa ngi jégalu nag, yaay sama jëwriñ. Wal xanaa ak doylu nag, boo amee benn, gis kee am 100 wala 1000, xamal ne suñu borom mën na ma nga am benn, kenn mu nam ma kee am 1000, yemal ci li nga am. Bi rabbina aljalili kulla saa. Mu ne nga doylu nag jëmale suñu borom tabaraka wa taala, ma aji mag, kulla saa, waxtu wu nekk nag. Wala takun mustaajilan wala taxit wala tuxaalithum sarian. Dane fa xaysuma atayta xawman fa taid wala takun mustaajilan wala taxit. Mu ne fépp foo gisee am mbooloo nag, fépp foo gisee nit, ay nit yoo bëgg àndal, nee na nga def ñoom attention ba xam leen ba pare, waaye bul gaawantu tëba tëb jaxasoog ñoom, ndax mën naa am nga jaxasoog ñoom ba miinanteeg ñoom, miin ci ñoom loo xam ne dootoo ko mën a bàyyi, mu yàq say jikko. Mu ne wala tuxaalithum sarian xablu an taarifa sa'nahum jamian fil alan. Mu ne bul jaxasoog ñoom nag sarian ci lu gaaw, xabla an lu njëkk, an taarifa sa'nahum nga xam seeni mbir, jamian mbir yooyu yépp, fil alan ci lu bir. Isruba abdin sa'nuhu xaqiiru fi zaahirin wa dimnuhu kabiru. Mu ne bëri waana nag nga gis nit mu mel ni Modou Sarr, nga yem ko lool ca col ga ak wax ja, ba jàpp ne waa ju baax la, bu soobu ko fekk na biir ga dara nekku ci, nit ku bon la. Wa rubba abdin sa'nuhu azimu fi zahirin wa dimnuhu zamimu. Mu ne mën ngaa gis nag benn ngóor, benn waay bu xeebu, ku ñàkk solo ci zahir, nga xeeb ko lool, romb ko wéy, même bu la santoon dara sax doo ko def, te fekk na kookee biiram ga nam tollu Yàlla rek ak xam. Gis nga suñ sang su baax si ci tàmbaleem ci zahir, lu ne wax nañ ko ko, jàpp ne dafa ci wax ju gàtt ni ma ko mën a waxee, ngeen jéggal ma, am na ñu ko doon wax naan daa nitoo digu, fekk na dañoo xamul li nekk ci moom. Moo tax moom lay misaal fii.
Mu ne wa ba'da al ixtibaari aasirhum ala shariatin la bidaatin fal taaqila. Mu ne boo leen seete nag ba xam seeni mbir, ba ñu nekk ñoo xam ne mën nga ànd ak ñoom, mu ne aashirhum, na nga dund ak ñoom nag, ala shariatin, teg ko ci sharia su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la bidaatin, du caagin bidaa, fal taqila, na nga xel. Fa jaalisi lasi ala al ilahi yadullu abdan la takun bilahi. Mu ne na nga toog ak cem soo xam ne boo toogee ak moom, Yàlla nee na, yonente bi nee na, loolu rek la lay wax. Waaye bul toog ak koo xam ne safaanu, bul toog ak safaanu kooku. Wa jaalisi lasi yadulluka ala mawlaaka xiiluhu fa tasdadal ula. Mu ne na nga toog ak koo xam ne nag daf lay tegtal ci wax suñu borom yi, di la waxal ci aaya suñu borom, di la wax ci kawteefam yi, di la wax li suñu borom bañ, di la wax li mu bëgg, di la waxtaanil ajjana ak sawara, di la waxtaanil dee ak la ci aju, maanaam di la waxtaanil jëf yu baax yi daal, di la ko wan, di la woon yu safaan yi, nga xam ne ku def lii fii nga jëm, ku jëf lii fii nga jëm. Nee na kookee taqool ak moom. Mu ne kon fatas daara da nga dolle ko al ula kawe. Wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yusbihu saalihan zaman. Mu ne bu nekk nag di gëstu ci képp koo xam ne gis nga ko rek mu nuru nurul nit ku baax, nga koy jéem a gëstu. Déedéet, bul def loolu. Kon daa bëgg nga am fayda ci li nga nekk. Fa innama al madxu awi zammu yakun min baadi tajribin fa jarib yaa fatin. Mu ne nag fa innama zammu naka, fa innama al madxu naka tagg ga nga xam ne war nga koo tagg nit ki, awi zammu wala sax ŋaññ ga nga ko war a ŋaññ, yakunu dana nekk min baadi tajribin, ginnaaw ak tajarrub, ginnaaw gëstu ay mbiram, ginnaaw jéem a xam ci moom dara boo xam ko ba pare soo ko wax kii ku baax la wala ku bon la. Waaye bul gis rek nangu ne ku baax la wala ku bon la, déedéet. Kon fa jarrib yaa fatin, kon na nga tajrib yaa yow aji xelu ji. Boo gisee nit bëgg ànd ak moom, fexeel ba xam ban xeetu nit la, ban qualité nit la, li mu bëgg ak li mu bañ. Est-ce que kii man ak moom war nañu mën a ànd wala déet? Ndax man li mu bëgg ànd ak bëgg-bëgg kii wala déet? Ndax man li ma bëgg su ma àndee kii day yokk wala day wàññeeku? Ndax man li kii di def diine bëgg na ko wala bëgg ko? Ndax man lii may def tarixa murid gi ma nekk sant nañ ko, bëgg nañ ko wala bëgguñu ko? Yooyu lu jota bàyyi xel la. Wala takun saariba kullal ma'i wajadtahu fi ka'si aw inaahi. Mu jox la misaal kon, ne la kon bul nekk nit koo xam ne foo fekkee ndox rek cib ndab wala cib kaas nga naan ko, ndax mën nga koo naan fekk amoon na sobe wala amoon na sax tooke wala amoon na leneen wala am na lor wu ci nekk. Comme misaal bi mu lay jox ci nit ki rek, bul fekk nit koo gis rek daal di ànd ak moom. Wala tujaalis xayra zaahidin wari xad kaana saa nasihatin fatantafi ama isa aradta fathal xaybi faltaku saa tatahurin min aybi. Mu ne bul nekk di toogaale koo xam ne, bul toog ak kenn ku dul ki nga xam ne zahid la, aji dëddu la, wari la, aji sàmm la. Xad kaana nekk na saa nasihatin di boroomi laabire, fatantafi kon da nga jëriñu ci moom. Ama isa aradta fathal xaybi faltakku saa tatahurin min aybi. Kon boo nekkee nit koo xam ne bëgg ngaa fathul xaybi, xayb yi la yi nga xam ne dalaa xayb yi nga xam ne suñu borom daa doxale xijaab sa diggante ak moom, mu ne boo ko bëggee fathu, boo ko bëggee xam, kon na nga nekk ku bay ay ayib, ku bay caay-caay, ku bay lu ban fële daal di jublu lu baax. Firaaru saalikin min al uyubi awlaa bihi min talabil xuyubi. Mu ne daw aji soobu nag, ki soobu ci yoonu Yàlla wi dem, min al uyubi, daw ayib yi kem kàttanam, mu ne awlaa moo njëkk, moo gën ci moom, bii ci moom, min talabil xuyubi, muy sakku xayb, muy jéem a xam xayb. Kon dafa mel ni buñ bëggee topp teer yi ba mu jeex, waxtu wi dana jeex te du jeex. Lañuy naan li duuf ci nag wi xeju ci cin li, te boo ko ci xëj xëjale nga yàq toog bi. Dafa mel ni si Xaadim ni may xoolee waxul, waaye xam naa ne waxtu jot moo tax may xool. Kon ñoo ngi jégg lu baax mbokk yi, di gën a kontaan nag ci jotaay bii, ndax lii kat wane na ne Sëñ Bàmba lam defoon digal ko Cheikh Ibrahima Fall mu koy jëf, Setam yi di ko def, ñun ñii nga xam ne ay sëriñu Mbàkke Mbàkke lañ am, war a woor a julli, bàyyiwu leen ko. Maanaam ñun ñoo ngi jëf comme lañuy jëf kem suñu kàttan nag, nii dong la. Ndax ni ko yonent bi waxe, luqma waahida rek nga jox ko nit ki réy na lool. Waxuma nag nga dajale fii nit ñu toll nii, ku ne ñoom nga jox ko benn tàndarma rek, loolu rek doy na, loolu rek dafa doy ak ndox mu sedd. Bu dul dara sax, toogaay gi ñu toog rek doon ay jullit, xoolante suñu biir, waxtaan rek, loolu tuyaaba la. Bu dul dara, barab bii nga xam ne dañu fiy jàng alxuraan, dara du neen ci Yàlla, Yàlla suñu borom dara du neen ci moom. Fa kullu ma ajraahu saxsun min amal fa sa yara jasaahu yawmal wajal. Lépp lu waaye def rek, lu mu mën a doon, da nga gis payam yawmal xiyaam. Toogaay bi ñu toog fii rek ci barab bi nga xam ne dañu fi jàng alxuraan, buñ toogoon rek, toog rek yor suñu kuréel di yor ba suñu waxtu jot ñibbi, daañu fi jële tuyaaba ju bëri. Waxuma laa ñuy werdu, di waxtaan, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di berne suñu biir. Ku ne bu xoolee sa moroom mu gënal sa bopp. Lii rek dafa doy. Kon ñoo ngi wàcc fi kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu nag lu ci jub ci coobare suñu borooma, lu ci dëng ci ñun ñii la. Xamuñu dara, mënuñu dara, jànguñu tus. Téere bi dañ ëpp doole rek, téye ko suñu loxo di wax. Yal nañu Yàlla dégg defal dégg ak topp, te baal nu lépp loo xam ne daf nañ ko ci biir weeru koor gi ak ginnaaw weeru koor gi ak après weeru koor gi, te defal ñu dëgg dëgg taalibe, te may ñu saadatu daarayni, te boole ñu ca mbooloo ma nga xam ne Sëñ Tuubaa dina leen ndamoo yowmal xiyaam, te bàyyil ñu fi suñu sang su baax si mu yàgg fi lool te wér lool, te am àddina gi ba mu doy, am alaaxira gi ba mu doy, ndax ñaari kat ku ko mën a boole baax na lool. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
شهد خالق الورى لصائم في رمضان